Jeudi à 22 heures la war a dellu, incha Allah, Yoff.
Mu nekkoon Omar Ndiaye di mbokk ci xale bu jigéen boobu Aïcha Faye Samb faatu kon ca Tanger, gannaaw bi nga xamante ne ñoom ñooñu dañ doon dem seetaani match diggante Sénégal ak Soudan samedi. Seen woto nag daal di këpp ndax taw bu metti bi amoon diggante Kenitra ak Rabat foofu ca réew mu Maroc. 1h tegal 4 minutes ca Njebel ak Kawoon.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di nga tukki nemmeeku bi nga xam te ne premier Ousmane Sonko dana ko amal démb Saloum ngir xool nag tolluwaayum njaayum gerte gi ci foofu sax la xam ne li ñu bëgg mooy Sonacos yokk li muy jënd dem nag ba ci 450 000 tonnes. Tax nag ñoom ren ji 250 000 tonnes la ñu bëggoon jënd ñoom waa Sonacos. Ne nag xaalis bi ci war nguur gi dina ko génne, 50 ba 75 milliards. Ñi nga xam te ne nag ñooy baykat yi ne tey kum ci mbir mi di xaar ba xam ndax wax jooju dinañ ko jëfee. Boubacar Dieng.
Diggéey ilimaani jëwriñ yi doon nouvelle bu neex ci noppi ki jiite Alliance nationale pour le développement du monde rural, waaye Thierno Dieng nag jàpp ni waxtu wuñ ko defee mooy problème bi.
Waaye ñun ci weeru octobre dañoo defoon ay waxtaan ak surtout ci RFM, waxoon ne gouvernement bi bu baykat yi bay dafa war a jël wut ab xaalis teg ko système bi, lépp lu mu ci war a def mu def ko ba nga xamee ni nii bu baykat bi pare dana jaay. Waaye tey nekk ba comme ni ñu koy waxee, bugguñu souvent bu baykat bi ñuy nekk ay sapeur. Le sapeur baax na parce que ku nekk ci naqar rek le sapeur di wàllu. Donc bugguñu nun ne di nekk ci naqar, dañoo bëgg gouvernement bi bu baykat yi bayati mu jël disposition yi, parce que disposition yi am nañ ay kuréel yu nekk ci département yi, ñoom ñëpp xam nañ département bu nekk la fa war a ñor. Buñ ko cumuler au niveau national, xam nañ li nga xam ne ni moo war a ñor ci gerte ci at mum ren mi. Ñu war ko xayma li nga xam ne ni moom la huiliers yi, Sonacos ak yeneen ñi yëngatu ci gerte soxla. Kon xam nañ ne dafa am lu muy des.
Cheikh Tidiane Cissé moom da si ànd ak dal, donte rafetlu na kàddu yi nga xam ne élimaanu jëriñ yi Ousmane Sonko yëkkati na ko. Cheikh Tidiane Cissé moo jiite béykat yu bassin arachidier.
Si vraiment résultat yooyu am na, mun na nekk lu am chose, mais nag ñun état de promesse yu nekk nii daf ñu yóbbul fenn, parce que baykat yi sonn nañ sonn bu nga xam ne vraiment je pense que ne xaalis bu teew mooy tax, dégg nga maam, ñu mën a am situation de satisfaction, parce que léegi gars yi ngi jëndee 225, 230, 40, te li ñuy perte dafa bëri, parce que 70 francs, 65 francs, 55 francs ci kilo bu nekk nga koy perte, muy dem ci loxo ñoo nga xam ne ñoom xamuñ lii bay, xamuñ lii situation bi. Je pense que ne loolu dafa inadmissible.
Ci xaarandik jëmal diggéey élimaanu jëriñ yi Ousmane Sonko def jëm ci béykat yi, ki jiite Alliance pour le développement rural Thierno Dieng di ñaawlu li ñu tëj marché international bi.
Boubacar Dieng wax sax ci marché international bu boobu ak ñi nga xamante ni ñooy exportateurs yi yàggoon nag di sàkku ci nguur gi mu daal di teggi taxe bi toll ci 40 francs, 80 dërëm yoo xamante ne dañ koy teg ci tonne bi. Démb nag premier ministre daal di nay d'accord loolu ne dinañ ko dindi, wante nag dafa am ay conditions yu mu àndal, moo di ne ñoom ñu jënd gën gaa néew lu toll ci 250 000 tonnes, maanaam te 250 000 tonnes ci njëkk li nga xam ne moom la nguur gi tëral di 600 ak dërëm. Nee nañ nag ñoom exportateurs yi d'accord nañ loolu te dinañ ko jëfee. Dañ ci déglu njiitu COPEGA, kuréel gi ëmb ñu yóbbu gerte gi ca bitim réew, ci Habib Thiam lañ ci déglu.
Li ñuy njëkk a rafetlu mooy guléet nga gis premier ministre boo xam ne ñëw na dugg ci àll bi en temps de commercialisation, période de commercialisation, pour xool àll bi lu ñuy dund ak lu ñu nekkee ak problème yi ñu nekkee yëpp. Loolu ñu ngi koy rafetlu, di ko ci sant, di ko ci gërëm. Lu ñuy fàttali mooy mi ngi bàyyi xel baykat yi, mi ngi bàyyi xel ak lu mu tax mu déplacé wu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu, di ko gërëm, di ko sant. Amaa nag li nga wax ni ñun soo fàttali ko, ñun exportateurs yi, xam nga ne prix bu ñu jëndee gerte gi mooy ëpp waxtu wu ne prix bi nga xam ne gouvernement bi fixé na. Loolu moo tax gouvernement bi bay sa baykat yi di am cawarte lool di liggéey ak ñun pour ñuy liggéey, pour ñoom ñuy mun a am ci seen gafaga lu ëpp loo xam ne dañ ko ci yaakaar, parce que ñun dañuy topp le prix international ba nga xam ne fu ñu yëgee ñu yëgal prix bi. Ça veut dire ñun amuñ ci problème pour jëndee à 305, te 305 yooyu même su fekkee c'est pas compétitif, ñun li nga xam ne mooy qualité gerte gi ak densité bi mu am, nga xam ne soo ko xoolee li nga ci am ëpp na wax dëgg Yàlla sa njort. Loolu moo ñuy dimbale ba nga xam ne aussi danañ mën a jënd gerte gi, xolli ko et puis mun ko exporter pour mu mun a dem. Loolu suñu problème. Te par rapport aussi ak quantité bi, wax dëgg Yàlla, soo xoolee en 2021 plus de 500 000 tonnes xolli nañ, yóbbu nañ ko. Loolu du suñu problème. Ñun kañ buñ ñu tënk rek ci ay loo xam ne lii nga exporté, parce que soo gisaan at yee Ñu daan tënk rek 100 000 tonnes rek ngay exporté, loolu moo tax ñu jokk ci loolu. Waaye suñuy tënkul, wax dëgg Yàlla, mën nañ def lépp loolu. Taxe bi, li mu wax lu leer la, parce que daf koy ajandi, parce que su fekkee ne ñu ngi xalaat pour liggéey, ça veut dire que mooy taxe bi daf koy ajandi. Wax na ko loolu, parti décision yi nga xam ne jël na ko fay jaafat séeréer, loolu bokk na ci. Kon loolu ñu ngi ko si sant, ko ci gërëm.
Mu nekkoon Habib Thiam, jiite COPEGA, di kuréel gi ëmb ñu yóbbu gerte gi ca bitim réew. Foofu sax ca Saloum ca la premier ministre nag wax ne luy njiik Cheikh Diba mooy njàkk ci rëq-rëq yi am ci campagne gerte gi lamb ci loxoy baykat yi. Nee na moom ministre des finances bu defoon li ko war, loolu du am, ndaxte jamono joom war a génne xaalis, génnewul xaalis, toog ba léegi. Loolu nag mooy di jafe-jafe yi. Ay nag nit ñi gëstu ci wàllum politique daal di addu ci kàddu Ousmane Sonko yooyu jëm ci Cheikh Diba mi mu dal ci kawam. Nee na nag loolu du jëfu kilifa, rawatina nag premier ministre. Ak tamit nee nañ rax si dolli loolu li muy wane mooy coow lu am féewaloo diggante premier ministre Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. Fama Dione.
Ci xalaatu Assane Samb, Ousmane Sonko ni mu waxee démb warul bett kenn. Ousmane Sonko saa bu yëkkatee kàddu dal ci kaw ñi muy liggéeyal, loolu stylam la.
Moom bu problème amee takku ci, doonu ci dara, yëgul wala kaneen la, soit waa opposition bi la, Macky Sall bi fi nekkee, wala soit Diomaye la jëlul ay responsabilités, soit ministre bi la deful li mu war a def, wala il n'est pas compétent ak yooyu. Dañ koy seetlu souvent ci biir ay waxam, dafa mel ni daal chaque fois bu problème amee moom da ciy set wicc, taxaw na le, mais bu amee résultat moom la, moom moo taxaw, moo ci farlu, moo ci pasteefu daal ba solution am. Loolu style la bu mu développé, peut-être que narcissisme lañ koy wax, maanaam koo xam ne dafa gëm boppam ba nga foog ne moom léppam day dox.
Docteur Malaw Kanté ni gouvernement bi ci boppam ñoo déggoowul ci ni ñu war a waxee. Kii day waxee fii, kële tontu fële. Enseignant chercheur la, nekkit analyste politique.
Bi mujj dernièrement, premier ministre bi mu génnee ne Aïda Mbodj moo war a gérer lii, le lendemain ñu génnee communiqué buy firndeel ni président bi moom ci Mimi Touré la gën a féetee. Donc problème communication dafa am réellement ci ni ñuy mbiri di doxee, mais également gis nañu lu ñuy wax solidarité tamit amu fa doole trop trop jamono ji ci fànn boobu. Donc lu ñu war a defaraat la ñoom seen biir effectivement pour tamit éviter yu mel nii, parce que dafa mel ne léegi Sénégalais yi tamit seen xel day gën a ñaaw, day mel ne ñoom dañuy xaw a tâtonner wala di amuñu daal dëgërlaay bu wér ci ni ñuy doxalee politique bi jamono ji.
Suñu ñaari analystes yi nag d'accord nañ ci lenn, mooy que ni lii day dëggal ni rek ñàkk déggoo bi am ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
Fama Dione, 11 minute tegu ci une heure ca Gàddaay, Waxinaan ak Nimzaat tekk ca Géejawaay.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di coowal Softcare nga xam te ne boobaak léegi mi ngi lëmbe nag. Démb nag Assemblée nationale taxawal benn mission d'information, di kuréel koo xam te ne day wuti xibaar ñeel mbir moomu. Liñ ci jublu nag mooy xam dëgg-dëgg lan moo ci am. Mission d'information boobu 11 nit ñoo ci bokk. Am nañu nag weer ngi def liggéey bi, bu ko jaree ñu tollanti ko. Lépp nag jëm ci leeral coow lu di lëmbe jamono ji réew mi. Awa Mbaye.
Ab mission d'information parlementaire teg nañu ko jëm ci produit marque Softcare ngir ñu saytu ko, xool ko, am ci xibaar yu doy. Assemblée nationale moo ko teg jaarale ko ci commission santé, te li ko ko may mooy article 51 bu règlement intérieur bi. Présidente mission bi di député bi di Khady Sarr, moom moo jiite tamit commission santé bu Assemblée nationale. Muy wax boobee mission lan mooy rôle.
Loolu nga xam ne nag moom la ñu war a def dafay balloo rek ci li nga xam ne nii mooy actualité bi, parce que tamit question de santé publique, santé population yi, mais également dina protéger lépp lu nga xamante ni daf ci wékkoo, parce que lii du question santé kese, question économie la, parce que dafa am Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi liggéey foofu, te loolu tamit ñooñu ñëpp dañ leen war a sàmm seeni àq. Mais au delà tey ji bu ñu xoolee tamit, Sénégal dafa am ay relations diplomatiques avec beaucoup de pays. Loolu tamit dañ ko war a tamit ñoŋal ba nga xamante comme Sénégal tey jii ni ñu ko xamee ci relation yi dafa rafet. Loolu tamit nan lañ koy defee ba yooyu yëpp ñu téye ko, saytu ko ba nga xam ne ni nag ni mu war a jaare te yoon may ñu loolu ñu ndax ñu xool ne jaare na noonu ci yoon.
Mission bi ñu teg nag dina door ay activité ci ay bés bi ñu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci njiit li, dina liggéey tëddee njaaxaanaay ngir bépp xibaar bu aju ci li nga xamante ne moom lañ leen sant ñu mën koo wasaare ci coowal Softcare gi nga xamante ne boobu ba léegi mi ngi wëy.
Waaw, parce que ñun ñëwuñu pour àtte, mais dañu ñëw rek pour leeral, pour wut information yi nga xamante ne moom la ñu war a am yëpp ne si ne est-ce que mbir bi jaar na yoon. Kon loolu boo koy def moom kuy tëdd njaaxaanaay nga war a doon. Donc ñuy ñaan nag Yàlla, di ñaan Sénégalais yëpp ñu ñaanal ñu ba lii nga xamante ne Mooy liggéey bi ñu sas, ñu def ko ci ni nga xam ne noonu la yoon di war a tëddee, mais ñu def ko ànd si ak sunu conscience bu tranquille, bañ ci am parparloo, te loolu yaakaar nañu si assemblée bu baax.
Mission bi nag ñu taxawal am na 30 fan ngir def liggéey bi ñu ko sant, waaye bu doyul mën nañ koo yokkal ngir xibaar yi mu soxla mu mën koo am jëm ci mbirum Softcare. Ñu fàttali ne produit yi, agence réglementation pharmaceutique moom moo waxoon ne qualité bi baaxul gannaaw ba mu amalee ab contrôle ca bërëb ba. Ci mujjantal ga la mbir yi soppeeku, ARP ci boppam ñëwaat ne produit yooyu mu waxoon ne baaxul tey am na qualité, baax na, mën nañ koo jëfandikoo.
Awa Mbaye des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, dem ca wa diwaanu Mbour, wax ci sage famille. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu gën leen taxawu, ndaxte jafe-jafe yu tar leen di jànkonteel foofule ca diwaanu Mbour, muy nag ñàkk lim bu doy, naka tam salaire yoo xam te ne te bëriwul tut lool. Li ñu bëgg nag mooy kilifa yi daal leen di jàppale. Lañ ciy déglu Mamadou Dia, moom nag moo nekkoon parrain bésu waxtaan bi nga xam te ne ñoom sage femme yi amaloon nañ ko ci Mbour. Ay kàddoom moom Mamadou Dia ci micro Ndeye Mati Dieng.
Nag fi nga xamante ne ñun foofu lañ nekk, muy département de Mbour, vraiment ñu gis ne ci côté santé am na lu bëri loo xamante ne manqué na fi. Ñu am ay sage-femme mais ak ay docteurs yu jàmbaare, mais nag ñu gis ne plan sanitaire bi vraiment war nañ ko mën a xoolaat. Nga xool tey département de Mbour, lu muy ngand ngand yëpp, benn hôpital moo fi nekk, muy hôpital Mbour bi. Ñuy ñaan vraiment état ñu gëstuwaat département bi. Mu nekk zone bi nga xamante ne zone touristique la. Mu laaj vraiment ñu xool nan la ñu xoolaate encore plateau médical bi si biir département bi yëpp, ba sax ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey si médecine bi ñu bañ a am problème yu bëree bëree bëri. Loolu la ñu bëgg yóbbu ko niveau 3, mais ensuite ñu def beneen deuxième hôpital, parce que Mbour mérité na ko. Comme ni ma ko waxee sànq, Mbour nu muy màggee, à part Touba, je pense que Mbour rek moo ko am instant yi. Dafa laaj ñu taxaw si, ñu réfléchir si bu baax a baax. Mbour da ko soxla, population Mbour dañ ko soxla.
Mu nekkoon Mamadou Dia, moom nag moo nekkoon parrain bëccëg waxtaan boo xam te ne sage-femme yu Mbour ñu ngi ko doon amal. Dem fu soriwul Mbour, di booru Kayar, Mboro ak Fass, ñi nga xam te ne ñooy nappkat ya fa nekk yëkkati seen kàddu, wane seen njàqare. Nee na nag bateau yu mag yi ñoo ñëw napp lépp nekk ci géej gi daal di dem, te loolu nag baaxul ci ñoom, tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen di taxawu. Cheikh Anta Diop.
Li ñuy dund jamono yi metti na lool ci wàllu napp gi. Nappkat yi jóge woon fu nekk ci diggante Fass Boye, Mboro, Lompul, Potou, daje woon fii ci Fass Boye doon waxtaane seeni jafe-jafe. Njàmbat lit bari na lool, ndaxte ñii di nappkat yi nee nañu saxaar yu mag yi napp ci géej gi maytun dara seeni gaal yi, dañ leen di xërtal, di yàq seen mbaal yi, dem sax ba ci di yàq seen gaal yi. Loolu leen metti la. Maka Dieye moom moo jiite UNAPAS du Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal.
Fass gii nu ñëw nii rek, barka Dembo Njaay fii amoon na jay bu bare boo xamante ne nii feeñoon na fi. Dafa am boto yoo xam ne dañ fi wàcc, bi ñu fi wàccee ba léegi jën woowu sa la fa daadee jaare yi amatul. Looloo tax tey nga gis benn gaal demul géej ngir ak lan boto yi nga xam ne dañuy wàcc ba zone yi nga xam ni pêche artisanale bi dañ fiy suturoon nuy juróog ñooñu jën wi. Kon loolu jekkul, jaaduwul. Si biir UNAPAS muy Fass di Lompul, mu nekk nag zone yoo xam ni bare na li fi jafe-jafe di am si problème mu boto yi ak gaal, ndax boto yi dañuy mbëkk gaal yi, di sakaase xeer yi, di perte bi écosystème, te njabootu nappa tàyyi nanu, sonn nanu, damma nanu.
Ñiy bootu ci kuréel gi nee nañu lépp li nguur gi dige woon ak ñoom de, rawatina jëwriñ ji yor wàllu napp gi, dara la ci deful, ba tax ñu ngi ciy sàkku mu gestu nappkat yi.
Kon ñoom bu ñëwee bay bëgg am 2 ans te li mu diggante woon ak ñun defu ko, loolu moom yaa problème. Ba tax na nu ngi koy fàttali. Kon nag botombaal diri yi nga xam ne tey sarte yi nga xam ne tey defoon nanu ko, loolu moom nañ koy fàttali te xam ni nappakat yëpp moom nañu yaakaar, xam nga, pour nu mu jëlee nu loolu.
Daanaka napp gi ñu muy dundal bari nañu lool. Waa UNAPAS sàkku nañ ci jëwriñ ji yor wàllu napp gi mu am programme bu mu tëgg jagleel ko nappkat yi ngir ñu gën a ñoŋal seen nekkin. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba diwaanu Kër Massar, rawatina ca Tivaouane Peulh. Foofu nag askanu Nimzat Almadi ñooy wax seen i jafe-jafe yi ñuy dund, moo xam wàllum ndox mu sell, wàllum tali, bérébu fajukaay, rax si dolli ñàkkum kaaraange. Ñu bëgg ci kilifa yi ñu gëstu leen, bàyyi leen xel. Amadou Fati mooy délégué de quartier bu Nimzat Almadi, yëkkati kàddu yooyu gannaaw 72 heures culturelles yi ñu fa doon amal. Ñu déglu ko ci micro Aminata Baax.
L'objectif, c'est de montrer nos problèmes que sont D'abord, le problème de la route, la fluidité ici, c'est un problème parce que la route là, elle est caoutcheuse, elle est latéritique, sablonneuse en même temps. La fluidité vraiment laisse à désirer. Nous sollicitons à l'État de nous pouvoir mettre ici le pavage. Ensuite, pour l'eau, comme je l'ai toujours dit, nous avons eu les tuyaux de la SONES. Ces tuyaux sont posés, mais nous attendons aussi le raccordement pour que donc la fluidité de l'eau soit effective. Voilà autant de problèmes que nous vivons. Aussi, nos problèmes que nous avons, nous avons un problème d'insécurité. Les femmes qui quittent pour aller travailler ont des difficultés. Le matin, souvent, ils sont accompagnés de leur mari. La même chose avec la descente. Mais quand même, notre commandant, malgré son nombre limité d'agents au niveau de Tivaouane Peulh, il essaie quand même de rallier les bouts pour que la sécurité soit effective. Mais on demande que ça soit renforcé pour qu'il y ait vraiment une compagnie de brigade à Tivaouane Peulh, qu'il y ait aussi un commissariat de police. Pour la santé, on n'a pas de case de santé. L'État doit tout faire pour nous aider à construire ces édifices dans le secteur.
Daaneel ak Touba, ñàkkum karange ga fa nekk waral ba mairie bi def ay lamp mbedd ci lu toll ci 3 kilomètres diggante Touba ak Doro Rahman, ndaxte foofu nag ñàkkum karange la askan wa doon jooy. Dañ ciy déglu Pape Balla Gueye ci leeral.
Ci jamono ji nga xam ne ñàkkum kaaraange gi ak lëndëm bi jaaxal na askan wa yeewoo ca Daaru Rahman, mairie bu Touba mujj naa tontu ci woote wàllu askan woowule. Ci diggante bu toll ci 3 kilomètre ak lu topp, ay lampadaire jot nañu ko faataal. Abdou Lahad Ka, maire bu Touba, di ko xamle.
Fii nag amoon tuuti ay jafe-jafe yoo xam ne dafa ci insécurité bi. Loolu moo taxoon suñu yitte yëpp 2 at yi mooy fexe woon ba def éclairage public bi, jëlee ko Touba mu ñëw ba ci pencam Daaru Rahman mi, muy 3 kilomètres 500. Nag lamp yi tàkk na tey ci bisu màggal gi, ñu ñëw nag doon ko inauguré.
Mbëbët gi nag jamono ji moom mooy fexe Touba nekk dëkk boo xamante ne dana leer naññ. Tax na quartier yu bari ñu boole leen ci programme bi, suñu sukkandikoo ci maire bu Touba.
Touba Daaru Rahman, Madiana, Sam, donc Touba, Touba Tindodi, loolu yëpp ñëw na ak Ila Touba bi Touba. Donc loolu yëpp, torchon yooyu yëpp, incha Allah rabbi mi ngi en cours. Donc ci éclairage public bi biir dëkk bi moom, def naa ne l'ensemble quartier ba mu yëpp yëpp, fenn fu ci nekk équipe bi Serigne Moutala yebal na fa équipe bi. Def naa ne dëkk bi bokk na ci dëkk yi gën a leer.
Muy mbégte ju juddu ci ñi nga xamante ne askanu murit yeewoo foofee ci Daaru Rahman. Lamine Diop moom moo yore kàddu njaboot gi.
Bala ngaa réussir dara, da ngaa am jàmm, te jàmm mënoo ko am te si amoo sécurité. Sécurité mënoo ko am te amuloo éclairage. Kon nag acte yi mu teg ne la wóor ne ku fi jógeeti, non seulement sa xel dana dal ci diggante Daaru Rahman ak Touba, mais fi ngay jaaral la sa oto wala fi ngay jaaral la say tànk sax.
Éclairage public bi nga xam ne bokk na ci programme atum 2026 bi nga xam ne mairie bu Touba nas na ko, maire bi Abdou Lahad Ka mu ngi dellu di ñaax askan wi ngir ñu toppatoo poto lamp yooyee ngir fexe ba defkatu ñaawteef yi dootuñu lëmbe ci biir Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim Ñu jéglu Ablaye ndànk, Ablaye ndànk, teel na kay, ndànk rek.
Bu Torodi, capitaine Chaibou Mali.
Ñi tàmbali kon xibaaru bitim réew, dañ ci ànd ak Mouhamed Ali Mouba. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, Alaaji Ndiogo, nuyu la, ñaanal la jàmm, nuyu suñu technicien Abdoulaye Diop.
Jërëjëf, dañ koy tàmbalee.
Añ lay wuti.
Waaw, xam naa dafa xaw a xiif moo tax. Tàmbalee réewum Niger, foofu nag benn préfet ak njabootam lañ faat ci benn congu jihadiste yi.
Waaw, attaque jihadiste la nag boo xamante ni dafa visé benn préfet ak famille bi yëpp, daanaka lépp ñëpp jihadiste yi ñëpp lañ rey. Loolu nekk lu doy waar foofu nag ci Niger. Bilan bi bëri na lu bon bon, 7 nit ñàkk nañ seen bakkan. Fama Jona.
Préfet bu Torodi, capitaine Chaibou Mali, soxnaam ak ay doomam dañoo faatu, ñu lakk ba xëm guddik 4 fan ci weeru janvier jàpp 5 fan, boori 2 heures du matin, ci ab gox bu nekk ca boori Burkina Faso. Bu ñu sukkandikoo ci ab source ba fa, assaillants ya dañoo tiré ab roquette ci résidence préfet bi nga xamante ni doomam ak i soxnaam ñoo fa nekkoon. Groupe journaliste ouest africain nga xamante ni dañoo spécialisé wu ci wàllum actualité sécuritaire fii ci Sahel nee na cong gi waa groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ñoo ko def. Ne ñu nag ginnaaw njabootu préfet bi sax, am na keneen koo xamante ni xàmmee guñu ko, ku ñàkk bakkanam ci biir mbir yi. Ne ñu nag assaillants yi dañoo viser résidence préfet bi, donte ni sax amoon na kaaraange. Yóbbu nañu ñetti woto yoo xamante ni way takki der yee ko moom, te bi ñuy daw dañoo sax libéré waale seen ñaari naataango yu nekkoon ci garde à vue ca commissariat ba nekk ca Torodi. Localité ba nag ay weer a ngi nii mu am détachement yu bëri yu nekk ci force spéciale yi ci région bi nga xamante ni urgence permanente la nekk.
Ci Nigéria.
Fama John, kon léegi dañuy dem ba réewum Nigéria. Foofu tamit congu moo fa am, attentat bombe, lu toll ci 8 nit ñàkk seen bakkan.
Ñoom nag victimes yi yëpp ay soldats lañ, ndaxte dañoo nekkoon ci yoon wi di dem ci ay intervention. Bilan bi nag dem na ba 9 nit daanaka ñàkk seen bakkan ci wàllu woowule. Loolu nag mi ngi xewee diggante Gubio ak Damasak ci zone nord est Nigéria, foo xamante ni Boko Haram am na fa doole lool, Ala Ndiop.
Wax ci mbirum Nicolas Maduro di président bu Venezuela, nga xam te ne Amérique nag teg nay tuuma ci kawam, boo moytul daan ñu diis mën na ko ci fekk. Kuréel mbootaay xeet yi di ñaawlu li Amérique doxale ci.
Waaw nag, xam ngeen ne Nicolas Maduro nekkoon président Venezuela, moom nag Amérique daf ko jëlee foofu, jàpp ko yóbbu fële ci États-Unis, ñu inculpé ko démb nag foofu. Kii nag Antonio Guterres nekk secrétaire général de l'ONU jàpp ni loolu jaarul yoon, ndaxte ci wàllu relation internationale loolu kenn waru ko def. Munoo dem ci dëkku jàmbur, jël président bi, jël sa doole teg ko ko, yóbbu ko fu la neex. Loolu nag nekk na précédent bu dangereux la, loo xamante ni kenn waru ko encourager ci relation internationale. Loolu la kon secrétaire général de l'ONU wax, Antonio Guterres. États-Unis moom yóbbu nañ Maduro, te dafa mel ni daan Donald Trump moom du moom kese la bëgg a yóbbu. Am na Mexique ak ñeneen réew.
Xanaa xalaatul waa Chine wala Chine.
Ah, ñoo ñeme yee, ñooñu moom ñooñu yombul de. Wala dem ci Poutine rek, dem laal Poutine xool.
Ah, golo golo xam na kër gu am xaj.
Kër gu am xaj.
Golo xam na kër gu am xaj de. Jaajëf docteur.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, donc ak Coupe d'Afrique bi nga xam te ne tey la ñuy xam ñu mujj qualifié ci quart de finale yi. Loolu nag gannaaw match tey yi bu 16h jotee, 4h ci ngoon, Algérie mooy dajeek ak République démocratique du Congo. Buñ ci noppee, 19h timis, Côte d'Ivoire di daje ak Burkina Faso. Ci match yooyu nag, ku ci gagné, Algérie ak RDC, ku ci gagné Nigéria ngay dajal. Beneen match bi diggante Côte d'Ivoire ak Burkina Faso, ku ci gagné moom Égypte ngay dajeel ci quart de finale yi nga xam te ne ajuma lay tàmbali ak match diggante Sénégal ak Mali. Football ba léegi, waaye fii ci sunum réew ñuy joué nag suba ci àllarba ji 10e journée bu Ligue 1. Bokk nag ci match yi war a am diggante GFC Guédiawaye Football Club nekk ndaare ci championnat bi di daje ak AS HLM nekk 12e. Ki nga xam te ne mooy entraîneur bu Guédiawaye nag am ci yaakaar, moom Alioune Mbaye, bëgg nag gagné ni mu ko defee ci ñaari journée yi weesu. Ay kàddoom ñu déglu ko, moom Alioune Mbaye, ci micro Moustapha Fall.
État d'esprit bi, malgré que benn période xawoon na métti, mais état d'esprit Guédiawaye mosul la nekk état d'esprit bon. Dañ ci nekkoon di ci liggéey, résultats yi tardé di ñëw. Depuis quelque temps ñu ngi sentir amélioration bu baax bu mag a mag ak ñi fa nekk di liggéey ak man boobu ba léegi. Di si gën a saluer aussi la présence de ñëw en renfort bu coach El Hadj ñi nga xam ne aussi à côté de ñi fi nekk ñi nga ànd liggéey pour hisser équipe bi au sommet. Donc si loolu la ñu jaajëfal ñëpp, di wax état d'esprit bu baax la ci ñu nekk ci liggéey boobu ba léegi. Man nag dama ñëw rejoindre encore staff bi nga xam ne ñoo ko maa mettre en place pour ñu mën a liggéey pour jéem a génn Guédiawaye si fi mu nekk, parce que Guédiawaye nekkul place am, mais si biir unité bi rek la ñu mën a réussir lu bëree bëri. Donc loolu la. Donc di waajal rek le match contre HLM pour xool nu ci Yàlla di mayee ndam boo xam ne dañu permettre ñu mën a continuer si dynamique baax bi ñu nekk. Supporters yi ak sympathisants Guédiawaye, ñu leen di ñaan rek comme ni ñu daan def ñoom toujours, ñu gën a coller à l'équipe. Xam ne équipe tamit day soxla ay supporters am, même fekkee résultat yi si début saison bi tardé na woon na ñëw, ñu ngi nag nekk si dynamique redressement. Ñu ñaan Yàlla ñu continuer si bañ a teggi tànk, ne déclic nekkul si benn match, si ñaari match.
Ne woon Alioune Mbaye di entraîneur Bu Guédiawaye Football Club. Yeneen match Ligue 1 yi kon suba ci àllarba ji, Walidane bu Thiès dina daje ak Dakar Sacré-Cœur, Teungueth FC di dalal Union Sportive bu Wakam, Stade de Mbour di daje ak AJEL bu Teungueth, US Gorée di daje ak AS Cambérène, AS Pikine moom di daje ak Sonacos. 10e journée championnat bi dañ ko jeexal alxamis gannaaw suba ak ñaari match, muy nag match diggante Casa Sport ak Linguère, naka noonu tam choc bi diggante Jaraaf ak Génération Foot. Des ci wàllum football ba léegi ak équipe bi di Jeanne d'Arc bu Dakar nekk ci National 1. Ñoom nag am nañ entraîneur bu bees, al kii di Tassirou Diallo moo fa wutu Alioune Sène, génn àdduna bu yàggul. Moom Tassirou Diallo nag nekk ancien joueur, ancien entraîneur, nekk kun xam bu baax tam ci RFM, nekkoon fii consultant. Moom nag liñ ko sas bokk na mu fexe ba GIA daal di bokk ci ligue professionnelle, dem Ligue 2 kon ci saison bii di ñëw. Dañuy déglu président section football bu Jeanne d'Arc, Ali Sarr, ba léegi ci micro Moustapha Fall.
Waaw, Tassirou Diallo, li tax ñu jël ko ginnaaw bi Aliou Sène wuy jee boroomam, dañoo gis ci moom ay mandarga yoo xam ni yaakaar nañ ni yéene bi ñu am ci GIA ak li ñu bëgg ci GIA moom mën nañ cee jàppale ba ñu am loolu. Maanaam dañoo bëgg GIA am équipe boo xam ni képp koo gis di nga xam ni xale yi am nañ taxawaay, équipe boo xam ni dina mën a jongante ak équipe bi nekk Sénégal yëpp. Beneen bi li ñuy bëgg mooy fexe ba ren équipe bi mu dellu ligue professionnelle. Ci yaakaar nañ nag ci ñaari mébét yooyu yëpp Tassirou war nañ cee mën a jàppale. Ñu nag ñoom xaatimaguñu dara, mais bi nga xamee ni sunu entraîneur bi wuy ji na boroomam, dañ ko woo ni ko na ñëw jàppale ñu, mu nangu woo biñ ko woo, mu nangu ko sans poser ñu benn condition.
Ngeen am jongante bu am solo bu ngeen di waajal alxamis seen diggante ak Ayo bu Agnam, nga xam ne mooy équipe bi jël P. Ngeen war a daje Ndakaaru ca stade Alassane Djigo. Fan ngeen toll ci wàccaay wi?
Waaw, waajtaay bi moom amul leen lu bees par rapport ak ñun ni ñu doon waajee yeneen match yi. Fubalagul nañu juróom-benni match ci championnat bi ak benn match coupe du Sénégal. Nañu waajee match yooyu jiitu, noonu la ñuy waajee bii. Amul préparation spéciale ndax ñun équipe yi tase ak ñun, ndax ñun sunu jaar-jaar ak sunu taarix ci football Sénégal tax na képp kuy football ak GIA, yow match boobu da nga koy def final.
Mu nekkoon Ali Sarr di président section football bu GIA, nekk équipe bu nag xam ne nag bu ñu ràññee la woon ci Sénégal, am taarix. Ñoom nag léegi Tassirou Diallo mooy seen entraîneur bu bees. Ñu koy ñaanal moom Tassirou Diallo ndam ci sas woowu ñu ko sas ca boppu Jeanne d'Arc bu Dakar.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen di may di ci yéenekaay.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
El Hadj Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, du sax jamono yi ku dugg ci càll mbeer ngaa ñiy jógee fu ne ci biir penc mu mu jiitee jëm ci moom, ci opposition bi ak ñi mu bokkal lang yépp. Observateur ne ŋàññ yaa ngi jëm ci wàllu njëndum wotey député yi ak ñi jàpp ne dafa daal di dugal ne du ko bandum, jiital waa Jolof, beral loxo ay ñoñam. Waaye ña muy liggéeyandool di cabinet danoo jàpp ne loolee ne tuuma dara du ca lu wér lu firndewu ca moo waral sax ndey mbili gi El Hadji Malick Ndiaye yëgalu ko yaramam. Ci Sud Quotidien moom El Hadji Malick Ndiaye ci ñetti abdu yu weex yàq koppati ba di weddi ba mu set wicc nag ne ay lënt-lënt wala njubadi daa am ci jëndum wote yeeg marché bi. Wal Fajri moom la fi nguur gi fi ne diggee woon ci wàllu rupture di dogoog la fi woon lu jëm ci wàllu dépense yi la xëy xamale ni daal dara amu ca France daal di xideen agence ya ñu fi ne woon dañ koy wàññi boole yi bokk jëmu ba tey defuñ ca dara. Docteur Jean Charles Biagui ba tey yéenekaay bi di Wal Fajri ne état bi na muy doxee ko dundee dafa seer ba tey jéggi dayoo. Amath Ndiaye ne danoo sàkku ci ñii ñu daal di takk seeni ndigg dawal rigueur, ña des ñu baleen ñuy gundaandaat. Babacar Gaye, analyste politique, ne wuute dëgg moo am fii ci réew mi diggante wax ji ak jëf yi. Campagne ak njaayum gerte bi ak coow li ceeg tiis ak metti di mu dugal ci àll bi, naka noonu jooy baykat yi du ñàkk moo waral premier ministre ci boppam ne waaw naa dem xoolal sama bopp. Ba mu demee ca Kaolack nag, Le Soleil ne yëkkati na fa kàddu yu dogal yu bari, rawatina ful ñaari yoon la Sonacos war a jëndee gerte gi. Yéene kaay bi ne 181 ci milliards ngir jënd 450,000 tonni gerte. Yéene kaay bi di Réew mi ne premier ministre Ousmane Sonko ma ngay wàllu ji baykat yi, dig na Sonacos 75 milliards ngir yokk lam daa jënd ci gerte gi ba 450 000 tonnes. Direct News ne Ousmane Sonko dafa nag néewal lool liggéey ak résultat yi Mabouba Diagne. Ci yéene kaay bi ma nga ci naan félicitation yi ma ko waroon baaxee dama koy wàññi, ndax naam yokk nañu lii di hectares yi la ñuy bay ci wàllu dayoog tool yi, waaye production bi dina fa tukkee ba tey daa néew, lañ ci doon yaakaar mun nu ko. La Tribune moom la mu gis mooy ci place su saafara yu ñu doon xaar ci moom premier ministre ay diggee la fa ba. Wàllu Yoon chambre d'accusation sàkku na ñu bàyyi bàyyi négandiku soxna ma Bintu Jaabi, soxna Madiambal Diagne ak doom ja Mouhamed. Di lu nu jàng ci Le Quotidien. Yéeni kaay bi ne ci bracelet électronique la ñu leen def ak résidence surveillée. Mu des ñuy taaxilu nag procureur ak dogalam wala xalaatam. Babacar Ba, président Forum du justiciable, ne su procureur lankee nag ma xam ni yëf yi singali la léegi. Lii moom dub singali, waaye fulla gu kilifa yi wane ci circulation bi ngir gën koo ñoŋal. Point Actu xëy ñëwaat ci dogalu préfet Ndakaaru jëm ci wàllu xàllu BRT bi. Li ko dalee 8 fan ci weeru janvier, bépp borom pousse-pousse wala saret bu jëlati yoon yi wetoog BRT bi ci ñu beral ko woto yi, yoon dina la tegi daan. Point Actu jàpp ne pousse-pousse yi ak saret yi nag daa mel ni ñoom ñoo amul bàjjen, ndax borom jakarta yaa ngi fi yàq yaxeet circulation bi. Ana lu yoon wax ci ñoom? Lu waral pataaral gi? Li kenn mënul ne pat nag mooy mbon gi ci bërëb yenn ci réew mi. Foo ko natt wees na fa. Ay film saay-saay di pornographie yu ñu doon joué ci Ndakaaru, Kër Massar, ku la ko waxoon at ci ginnaaw nga weddi ko. Libération ne waaye yoon gàntal na seeni pexe, ñoom ñu bon ñoo ñu doon def yu bon ngir xaalis kese ci appartement meublé. Brigade recherche Kër Massar buub na leen yóbbu, moo xam borom caméra ya ñi leen doon recruter, acteurs yi ak producteur. Réseau bi la benn gendarme bu jigéen rax dugg seen biir daaneel. Kañ ci njëkk a jàpp nag ci acteurs yi, Modou Seck la tudd, nangu na ne jot na caa gagné millions yu bari. Ñañ jàpp di doomu Sénégal, doomi Nigéria, doomi Congo. Benn plateforme bu nekk tugal lañ doon jaay série vidéo. Moo waral Source aané mbiri kay wees na sunuy frontière. Ñu wax ci football bi, des ak Source A mi dalal tey Kader Mangane, ancien international de football, di léegi directeur sportif Racing Club bu Strasbourg. Mu ne ak Mali moom match bu compliqué lay doon, du yomb ci Sénégal, waaye bu Sénégal imposé jeu, pression bi fu ne benn équipe attanu ko. Ñëwaatug Habib Diarra ci équipe it, mu ne lu dal xel la. Sénégal it, Kader Mangane ne am nañuy qualité ki feem yoo xamante ni mën nañu yóbbu fu sori ci CAN bi. Observateur xëye kàddu yi Samba Diarra bàyyi Habib Diarra. La mu jàpp moom kàddu yi daw yaram, maanaam la mu doon gént ne footballeur la doom ji réalisé jëmmal moom Habib Diarra. Record lu ñeel équipe bi Sénégal moom laaj la def. La question mooy Pape Thiaw mbaaru day wër ba tey ab neufam. Li ko waral mooy jot na dugal ñeenti attaquant am yépp. Réew mi nag dañuy jàmbat banque te fu ne, waaye kàddu économie si bi di Seydina Alioune Ndiaye ci Observateur yóbbu na fitu ku ne, ndax nee na waxuma la banque te xaalis ak salaire yu tag, waaye bu fekkee ni indiwuñ jubbanti yi war fii léegi mars 2026 bi, réew mi ci défaut technique la jëm, maanaam ku yabu rek jàngi luxus.
DSL bi teewal marque yu mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Naka noonu tam mbokk yi, yéen tam ñu leen di gërëm. Nekkoon xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, ci production Alioune Ba ak Amady Ndiaye, chef d'édition Anna Rocha. Léegi léegi journal de la CAN ak Pape Malick Diaw. Buñ ci noppee yee yëgle yëg tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajën jëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Yéen a ngi koy dégg, mbégte ak mbooloo fu ñu toll, ay millions yi bët di xool fenn rek la ñuy xool. Ñoo ngi téye suñu noyyi. Afrique yëpp ñi ngi xaar mbi ba jib na. Afrique yëpp ñoo ànd bég, fier lool, booloo di yëngatu, di yuuxu, di tëb, di kontaan ngir spectacle bi gën a mag te Afrique yëpp bokk ko, muy la CAN, Coupe d'Afrique des Nations. Toog leen ci tribune VIP bi janoo ak Canal Plus CAN, benn chaîne 100% CAN. Jënd leen gaaw seen décodeur HD ci 1000 francs dong, jaaree ko ci formule access parabole beeg installation bi ñu may la ko, doo fay dara. Te bu ngeen réabonné woo ci seen formule habituelle, dinañ leen may 30 fan ci bépp chaîne Canal Plus. Mbooloo ak mbégte ci Canal Plus, chaîne 100% CAN. Offre bi dafa am nu mu tëddee. Dig daje ci suñuy point de vente yépp.
Aujourd'hui, RIA se réinvente pour toujours vous satisfaire avec le meilleur service. Sa présence dans plus de 167 pays et son réseau de 470 000 points de vente font de RIA le meilleur partenaire pour toujours vous rapprocher des gens que vous aimez. Présent partout en Afrique et dans le reste du monde, RIA est le meilleur allié pour envoyer et recevoir de l'argent. Un réseau sécurisé, des partenaires fiables et les meilleurs tarifs du marché font de RIA un des leaders du transfert d'argent mondial. Ouvrir chaque jour les voies d'une vie meilleure. RIA, transfert d'argent.
Canal Plus ak RIA ñoo leen di may seen journal de la CAN.
Mbokk yi, ngeen dalee teg jàmm ci seen journal de la CAN, muy journal bu ëmb lépp lu jëm ci xibaar ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy woyal ca Maroc ba 18 ci weeru janvier. Journal de la CAN bile di seen 17eelu numéro. Léegi léegi yaatal ji ngeen ànd ceeg Pape Malick Diaw. Marhaban bikum.
حبيبة ديالي وجاني وجاني وما دار بلعاني ومالي وشكون بحالي بحالي سهران ليالي.
Xibaaru gaynde yi.
Xibaaru gaynde yi ak équipe bi la ñu koy daal di tàmbalee. Ñoom ñi nga xamee ne ni ki démb lundi dañu daal di dallu, maanaam repos total la ñu daal di amal. Benn séance d'entraînement amul ci boobi bëccëg. Mu doonoon kon journée boo xam ne dañ ko consacré loon ngir joueurs yi daal di noppaliku bu baax. Mu doon itam étape bu mucc ayib ci li ñuy woowee gestion effectif jëmee ko ci li des ci compétition bi de. Waaye nag du ñëpp ñoo dalluwul ci boobi bëccëg, ndax ki nga xamee ni moom moo di Sadio Mané moom bokkul woon ci lu nu mel.
Barki Serigne Bamba Mbacke, gaaroo gaar geeroo geer, ragal du dem geer. Boo bëggee bëre te mënoo xeex, boo yeboo toog.
Moom mi nga xamee ni moom mooy meilleur passeur histoire Coupe d'Afrique des Nations jamono ji, ak juróom-ñeenti passe yi muy daal di amal, daanaka ci salle de musculation foofii la daal di wëyal li nga xamee ni moom moo di bëccëgam, amal récupération ci doxalinam wala itamit préparation quart de finale bi leen di xaar seen digganteeg Mali ak manière am.
Bii kaani gaa ngi fi looy rakkaaju rakkaaju saf saf baa ngi fi nga xat.
Kon gaynde yi daañu reprendre liggéey bi ni ki mardi gi tey ci ngoon ak séance d'entraînement bi ñuy amal à huis clos bu 17h jotee ca terrain annexe bu Grand Stade bu Tanger. Sénégal di wéyal kon li nga xamee ni moom moo di préparation joganteem, maanaam quart de finale bi ni xaar seen digg ak Mali, nga xamee ni kenn du ko laam-laamee. Àjjuma dana bëri bruit lool.
Muy jaay bande xool ko.
E bɛ mun ɲininka?
Ani mu wuri wɛrɛ wɛrɛ la yow.
Boo ko ne ma.
Seytaane ngeen bu amul benn bokk.
Ñi ko baba to.
Musa firgili nga mel ne pataas mboro.
I bɛ na sɔrɔ yan.
Ñu daal di des ci ki nga xam ne sax moom moo di Sadio Mané, moom mi nga xam ne laata compétition bi ñu ci bëri ñu ngi doon wax ni sonn na wala màgget na wala itamit mi ngi jëm ci ab retraite, toll ci 33 ans. Moom numéro 10 bi bokk ci pilier wu équipe nationale te feeñalaat ko ci li nga xam ne moom di Coupe d'Afrique des Nations bi. Ay coacham ak i joueur am, waaye itamit observateurs yi nangu lu ni mel. Ñu ànd ceeg suñu envoyé spécial di Soda Thiam.
Mu di kay tàggat gaynde yi ba CAN bi tàmbalee ba léegi, saa su ne day rafetlu ay performance Sadio Mané. Pape Bouna Thiaw.
Waa Sadio bi compétition bi tàmbalee ba tey ci fànn yëpp mi ngi ciy gën a yéeg. Kon defe naa ni jour bu mel ni Sadio am ko ci sa effectif, loolu chance la, te loolu saa su ne mu ngi koy wane. Li ñuy wax montée en puissance mu ngi koy amal, te loolu wax dëgg Yàlla lu baax la.
C'est super.
Mu di joueur boo xamante ni amal na njëriñ lool équipe bi te ñëpp lay jàppale daanaka. Pape Gueye, kenn ci ay coéquipier, moo ni waxee.
Waa saa yu nekkee ci terrain bi, wax dëgg Yàlla daf ñuy indil lu bëri. Leader la, wax dëgg Yàlla am nañu mbégte mu nekk ci suñu boor. Saa su ne day wane boppam mel ni xale, mel ni ku toll ci 22 at. Kon am nañu mbégte pour moom te am nañu yaakaar ne dina wëyal lu ni mel ak ñun.
Mu bind téere bi ñu dippee Le saga de l'équipe nationale. Moom Mamadou Koumé di journaliste sportif rafetlu na itam performance Sadio Mané. Moom nag xamle na ni miin gi mu miin compétition bi moo tax mu mën a am taxawaay bi, te lu mën a dimbali Sénégal la ci li des ci jongante gi.
Ci ñeenti match joué gum moom wane na lu rëy, wane na ne vraiment moom mooy kilifa kër gi, wane na kàttan, wane na fulla, wane na fayda. Te defe naa ne bu continuer nii moom résultat bi mën na, résultat au Sénégal mën na baax, parce que bon, football Sénégal yëpp ci kawam la tegu. Pape Thiaw fi mu nekk compté na ci moom trop. Compétition bi daf ko xam parce que li mooy juróom benn yoon mu di ko joué, moom moo wax Gana Gueye. Loolu aussi daf koy dimbale bu continuer nii. Waaw, Sénégal war nañ yaakaar.
Sadio Mané wéy di wane boppam ne ci huitième de finale yi ñu génn la daal di nekk meilleur passeur ci histoire CAN ak juróom-ñeenti passe décisif yi ñu ko konteel. Mu daal di raw nag Ivoirien bi di Yaya Touré mi nga xamante ni moo téewoon record bi ak sept passes décisives ci 20 jongante ak juróom-ñeent yu mu amal ci juróom benn CAN. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Sadio Mané ak li nga xam ne moom moo di taxawaayam ci équipe nationale ba tey, ànd ceeg suñu envoyé spécial di Soda Thiam. Ñu dellu si waat ci repos bi nga xam ne équipe bi amal na ko ni kiy démb lundi, waaye bi la yoon dañ ciy ànd ak technicien.
Allo coach.
Analyse u technicien du jour di Issa Mounir Sonko dellu si ci dallu bi nga xam ne équipe bi amal na ko démb, waaye itamit pëtëxluwaale ci séance d'entraînement à huis clos bi ñu daal di amal niki tey ci ngoon bu 17h jotee. Fàttali ni Sénégal Mali lay jonganteel àjjuma ji ci quart de finale compétition bi, muy derby boo xam ni comme ça su ne li nga xam ni moom moo di ay aspect dina ci feeñ, moo xam tactique, technique, waaye itamit physique. Kon ndaxam dallu googi Pape Thiaw daf ko daal di taxawal ngir équipe bi récupérer à 100% ak choc boobu di leen xaar seen digg ak Mali. Lan moo ciy xalaatu suñu technicien? Ñu teewlu tontoom ci téléphone.
Allo, asalaamaaleykum. Waa dëgg la, gaynde Sénégal, staff technique bi ak Pape Thiaw di décidé lundi 5 janvier mu bañ am séance d'entraînement. Seen planning ñu may xale yi ñu naan day off, maanaam jour boo xam ne ku kenn du entraîné, ku ne da ngay toog nekk sa bopp, mën a reposé wu. Dëgg la naam, bu match jeexee, bés bi si topp li ñuy def mooy séance de décrassage pour ñi nga xam ne ñoo joué, ñi nga xam ne joué wuñu lu bëri ak te joué wuñu tamit, ñu def séance d'entraînement normal. Loolu mooy noonu bi. Léegi nag bu ñu ko décidé, parce que staff bi dañoo gëm ne xale yi dañu ko soxla, ndaxte bépp bi ñu ñëwee boobu ba léegi dañuy enchaîner ay match, te ñu ngi doog am diir boo xam ne dañu toog 6 fan diggante ñaari match. Loolu nag boo ko amee nag dañ ci profité bu baax a baax a baax. Loolu la waral ñu jël choix boobu. Waaye tamit leneen lu ko mën a expliquer rek mooy gaynde si bëri, boo xoolee si club yi ñu nekk depuis mois de juillet ak préparation estivale ba mois d'août bi ñu commencé compétition ba léegi taxawaguñu, maanaam ñu ngi si nekk benn rythme boo xam rythme de compétition. Boo ñëwee nag fii nag da ngay xalaat lépp luy blessure, notamment les blessures musculaires. Donc da ngay may xale yi ñu mën a noppalu, récupérer. Teg match bi ñu jëm seen diggante ak Mali, xam nañ bu baax ne Mali adversaire yi mu dajee yëpp lu leen tegal mooy xeex, défi physique, indi impact physique, indi engagement. Noonu nag boo bëggee indi nag indi répondant, maanaam nga indi tey nga jox leen loo xam ne indi tegal leen loo xam ne ñoom lu ñu indi nga mun ko teg, da ngay may xale ñu mën a noppal, ñu mën a régénérer. Loolu waral choix boobu. Waaye naam, ñëpp xam nañ ne tey Sénégal Mali benn yomb si benn jongante bu ñu jotee jongante si Coupe d'Afrique des Nations, 1-1 nañu def yow tembo, te mu ngi woon Égypte, Tunisie la woon fële ci 2004. Léegi nag beneen affaire bi am mooy tey match bi naam match élimination directe dëgg la, ñu diggante Mali du yomb. Waaye tey staff technique bi xam nañ ne tey mooy mardi, entraînement bi tey boo xoolee entraînement à huis clos la nekk. Huis clos lu ko waral loolu rek préparation jublu si match bi, def mise en place, préparer plan de jeu bu ñu bëgg a teg suñu diggante Mali, ndaxte tey équipe yi bëri nañu waaye nduróowuñu. Li ngay jógee si Sud Soudan ñëw ci Soudan ñëw ci Mali daanaka bokkul. Loolu moo waral loolu. Waaye lépp lu ci mën a am rek, staff technique bi xam na ne xale yi noppalu, nekk en jambe, ñëw indi fraîcheur boo nekk li gën, moo tax ñu may leen jour de repos. Comme bu ko defee ñu def noonu ba suba incha Allah. Jërëjëf.
Mu doonoon xalaatu suñu technicien Issa Mounir Sonko ci dallu bi nga xam ne équipe bi amal na ko ni ki démb lundi.
Yeneen xibaar yi.
Daal di wax ci huitième de finale yi nga xam ne itamit ñu ngi ko doon woyal ni ki démb ci diggante Égypte ak Bénin. Moom Égypte nag moo daal di am ndam 3 bal ci 1, donte nag ci boobi jogante li nga xam ne moom moo di Guépard yi jot nañu leen sonal lu yàgg. Bu fekkee ni Égypte moom moo njëkk dugal ak ki nga xamee ni moom moo di Atia ca 70e minute de jeu, ci ginnaaw ak erreuru El Shenawy di portier wu Égypte, ki nga xam ne moom moo di Dossou dafa daal di égaliser ca 83e minute de jeu. Ci noonu ñu daal di addu sax ci li nga xam ne moom moo di prolongation yi nga xam ne Égypte ca la daal di jaar foqati qualification am, jaaree ko ci 97e minute de jeu ak Ibrahim mi daal di dugal ñaareelu but bi. Ba ca 123e minute de jeu nga xam ne ci ab contre attaque le Mohamed Salah daal di sele boobu jongante. Égypte kon du ñàkk ni xëy na dana gën a yëkkati niveau de jeu am ci tour bi koy xaarandi ci kanam di quart de finale, ndax quart de finale googi dina surveiller kii am ndam ci diggante Côte d'Ivoire ak Burkina Faso niki mardi gi. Ci beneen huitième de finale bi foofii jiixi jaaxa amu fa, ndax Nigéria daanaka benn wayaas la daal di def kii di Mozambique 4 bal ci 0. Ndawu Eric Chelle nga xamee ni kon dañu daal di asphyxier complètement mozambicain yi, ndax ba ñu doxalee 20 simili ci la Lokman daal di dugal premier but bi. Ci ginnaaw nag kii di Osimhen, buteur bi, moom moo fa daal di fës, ndax ca 25e minute ca lay daal di dugal ñaareelu but bi. Ba ñu jógee ca mi-temps yi mu amalaat beneen but ca 47e minute de jeu, laata Adams daal di tëj festival boobu ca 75e minute de jeu, bokk itam ci festival bi. Kon du ñàkk ni tey jii ci ngoon ñoom Nigérians yi ci seen kanamu télé la ñuy daal di toog suivre jongante bi nga xam ne dina dox ci diggante Algérie ak RD Congo, ndax ku ca daal di am ndam moom Nigéria lay daal di jonganteel ca quart de finale ya. Huitième de finale yooyu ñu woyal tey jii sax mënees nañ ci yaatal.
Présentation.
Yooyu huitième de finale nga xam ne ni ki tey kon lay daal di jeex ci diggante Côte d'Ivoire ak Burkina Faso, ñu ngi ko daal di amalee ca Marrakech bu 19h jotee. Moom mi leaderu groupe F bile di éléphant yi ak itam champion d'Afrique en titre, ñoom daañu daje ak équipe bu Burkina bi nga xamee ni itamit xamante nañu bu baax. Waaye laata lool yi, bu 16h jotee ca stade Moulay El Hassan bu Rabat, Algérie moom dana jongante ak ki nga xam ne moom moo di RD Congo ci beneen huitième de finale boo xam ne àdduna wërngal këpp mu ngi koy daal di xaar, muy jongante boo xamee ni ñaari réew la yoo xam ne itamit mënees nañu tooñante loolu bu baax, àndee ko nag ak mbégte waaye itamit ak gëm-gëm ni ku ci nekk sa boor yaay daal di jël ndam bile. Présentation boobu affiche ñu ànd ci Youssouf Bodian.
Algérie nekk benn ci équipe yi gagné seen ñetti match de groupe yi. Fennec yi bëgg des ci yoon boobule suñu sukkandikoo ci seen milieu de terrain Di Ismaël Bennacer.
C'est un match à élimination directe face à une très bonne équipe du Congo.
Match door toog la ci kanam équipe Congo bu baax, moo tax faaw ñu wane li ñu mëne. Dinañ fexe am mentalité bu baax ci terrain bi, ñu wane li ñu mën. Yàkkamti nañu àgg ci match bi ndax ñu ngi ci dynamique bu baax, bëgg nañ ci wéyal te dinañ joxe lépp ci terrain bi.
Tout, tout, tout donner, tout laisser sur le terrain.
Dëkku champion d'Afrique 2019 di opportunité pour RDC daa di wanewu, waaye tamit déggal forme bi mu am jamono yi, di kaddu attaquant bi di Cédric Bakambu.
C'est clair que le match face à l'Algérie, ça va être une bonne vitrine.
Dëgg la, match bi suñu diggante ak Algérie dina tax ñu gën a wane suñu bopp. Léegi nag du moom moo nekk suñu objectif, ndax li gën a am solo mooy ñu continuer di progresser, ndax ay match a ngi nii ñu ngi wane ci terrain bi nii ñu ngi progresser. Yaakaar yi dina wéy. Algérie nag adversaire bu baax la ngir ñu mën a wane nan la ñuy progresser, te mu doon lu ñu wane ay weer a ngi nii, même sax ay at.
Maintenant, plusieurs mois, voire plusieurs années.
Ci juróom benn jongante, Algérie daan na RDC ñaari yoon, ñu def ñeenti match nul. Fennec yi ñoo daanoon Léopard yi 3 bal ci 0 ci match xarito juin 2022. Ci CAN 88, Algérie moo daanoon tamit RDC 1 bal ci 0.
Mu doonoon Youssouf Bodian ak affiche boobu ñuy xaar ni ki tey ci ngoon ci diggante ñaari réew, waaye itamit yeneen ñaari hymne yoo xam ni ñu ngi koy teewlu bu baax, rawatina ci booru RD Congo. Ak itamit ci booru ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Algérie.
1 2 3, viva l'Algérie! 1 2 3, viva l'Algérie! 1 2 3,
Muy ñaari hymne yoo xam ne kon ni ki tey ci ngoon dana riiral bu baax stade boobi di Moulay El Hassan bu Rabat. Gannaaw loolu yi kon ñu daal di jeexal ak yéen journal bi le ci ak fàttaliku.
Fàttaliku CAN ak Lay Diaw.
Comme ni ñu koy amalee saa su ne ci fàttaliku CAN, Abdoulaye Diaw lañ ciy àndal ci téere histoire footballu Sénégal. Boobaak léegi ñuy yaatal ak yéen ci entraîneur yi yóbbu équipe nationale ci Coupe d'Afrique des Nations. Ni ki tey ci 13eel gi la ñuy daal di taxawandi, moom mi nga xam ne yóbbu woon na équipe bi ci CAN 2017, 2019, 2021 bu kenn dul fàtte, ak itamit 2023. Kon gannaaw 1965, 68, 86, 90, 92, 94, 2000, 2002, 2004, 2006, 2008, 2012 ak 2015, ngeen takkaat seen ceinture bu baax, ñu demati ci beneen voyage dans le temps ci 2017, 2019, 2021 ak 2023, ànd ceeg Abdoulaye Diaw.
Nous vous souhaitons un agréable vol en notre compagnie.
Kon bi tubaab bi mujj demee di Alain Giresse, Aliou Cissé moo ko wutu si. Aliou Cissé nag bokk ci doomu Sénégal yi nga xam ne dañu sol maillot bi dellu si yóbbu équipe bi en phase finale de Coupe d'Afrique. Ce sont Bocandé, Boubacar Sarr Locotte, Lamine Ndiaye, Amara Traoré, moom muy juróomeel bi. Aliou Cissé xam yoon wi ndax yàgg di sol maillot bi, def ñeenti Coupe d'Afrique 2017, 2019, 2022 et 2024. Def na 10 ans au poste, 2015 2025. Et on va rappeler que yàgg bi mu ci yàgg justement moo doon indi chaque fois muy jubbanti. Gisoo chaque fois dafay yéeg quart de finale en 2017 ak Cameroun bi ñu éliminé, daal di dem gagné Coupe d'Afrique bi au tir au but.
Dans une séance de tir au but, Aboubacar propulse le Cameroun en demi-finale. 15 ans après, les Lions indomptables se jouent encore du Sénégal et s'invitent en demi. Une première depuis 2008, a vaincu le Sénégal avant ce match coup près. Le Sénégal trébuche encore, encore, encore.
2019 mu ñëw finale, perte ko contre Algérie.
L'Algérie remporte ce match 1-0 et remporte la Coupe d'Afrique des Nations 2019.
Dellu si finale ca édition ba ca topp, gagné ko contre Égypte ca Cameroun.
La course d'élan de Sadio Mané. Sadio Mané, il l'a fait, il l'a fait, Sadio Mané. Le Sénégal est champion d'Afrique pour la première fois de son histoire. L'étoile sur le maillot.
Ci Cameroun boobu mu ko gagné sax, dafa mel na que dafa am lu mu dindi, parce que ñàkk na ñaari yoon ak Cameroun, finale ak bi mu nekkee joueur ak quart de finale moom Aliou Cissé bi mu nekkee entraîneur. Ci noonu mu nekk xale bu nga xamee ni teg na football bi ci yoon avant muy dem, parce que bu ñuy tudd Sénégal tey jii ci langue gi te benn Coupe d'Afrique rek la am, moo di liggéey bi mu fi bàyyi te ki mu doon àndal di rakkam di xaritam en équipe nationale depuis le maillot jusqu'au banc.
D'entraîneur di Pape Thiaw. Di fàttali ba tey ni Aliou Cissé tegle na ñaari Coupe du monde di ci yóbbu Sénégal, 2018 ak 2022. Mu nekk ba tey beneen kiraama bu nga xamee ni ci moom la jëkkee, waaye Yàlla bu mu ci mujj. Xaritam ak rakam bi yore équipe nationale mu ngi cee góorgóorlu bu baax a baax a baax, parce que tey jii bu ñuy wax waxu 26 performance yu équipe bu Sénégal def sans défaite, dafa jóge ci Aliou Cissé, mujjee ci loxo Pape Thiaw. Ba léegi ñu ngi nii en phase finale de Coupe d'Afrique. Yoon wi Aliou Cissé yéegoon, xanaa di ñaanal Pape Thiaw mu yéeg ci.
Bonne journée et à très bientôt sur notre compagnie.
Mu doonoon Abdoulaye Diaw ci 13eelu entraîneur boobu yóbbu équipe nationale Coupe d'Afrique des Nations, di woon 2017, 2019, 2021 ak 2023, di ki nga xam ne kon moom moo di Aliou Cissé. Ci lu ni mel sax la ñuy daal di tàggoog yéen ci seen 17eelu numéro journal de la CAN. Jaajëfal ñu ci àndaloon, Soda Thiam, Youssouf Bodian, suñu technicien du jour Issa Mounir Sonko ak Kader Lo. Jaajëfal itamit Abdoulaye Diaw ci pàccuk fàttaliku gooki. Jaajëfal leen yéen ñu ñuy teewlu saa su ne ak fu ngeen mënti féetee. Pape Malick Diaw moo nekkoon ci kàddu gi. Jox leen dig daje ëllëg ci seen 18eelu numéro journal de la CAN. Shukran.